Ba jàll ci wax yeneen yoo xam ne mu kàllaf da ko war a moytu bu baax a baax. Bu mu njëkk a tudd mooy gis ne moo gën kenn ci li Yàlla sàkk, wala ñuy wax njaaloo. Njaaloo moom mooy joteeg koo xam ne buumuk sëy doxul seen diggante, ndax léegi mel na ne wàllu njaam jeex na, wut ab taara mbaa yooyu amatut mbaa néew na. Kon kum joteel jote góor a jigéen goo xam ne fekkul buumu sëy dox seen diggante rek njaaloo la. Ak li ñuy wax reetaan kenn wala fo, yooyu yëpp nee na daa mata moytu, dana ko teqale benn benn. Mu ne bul gis mukk ne gën nga kenn ci mbindeefi Yàlla yi, ndax ab xaj sax ku ko gis defe ne yaa ko gën, booba xaj baa la gën. Te mu ne doomi aadama yépp ñoo bokk cosaan, mooy aadama. Aadama la Yàlla sàkke ci suuf, tën ko ëf ci ak ruu, génne ci moom soxnaam Hawa. Ñoom ñaar ñooñu nag ci la doomi aadama yépp soqi ko, nga xam ne kon ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp. La ñuy gënante gannaaw ba mooy rafet gëm ak topp. Te ku Yàlla may mu rafet li gëm ak topp it mën naa sant tey séentu ndolleen, tey ñaan mujj gu rafet rek, waaye ak mujj rek am solo te kenn xamut ak mujjam. Xam ne kenn ku ne daal li fekk muy faatu ba ñaari tànkam taxaw ci biir àjjana jërëgul naagu dara. Mu ne nag kon umpale nga umpale sag mujj war naa tax doo jàpp mukk ne gën nga kenn mbaa tane nga kenn. Ndax ni ko addis ba waxe, ab jaam mën naa nekk ci lu baax ba tuut dese ko, fekk Yàlla boole woon ko ci waa sawara, mu daldi mujj def lu ko yóbbu sawara. Ab jaam mën naa nekk ca safaan ba ba àgg rek ci tuuti dese ko, fekk Yàlla bindoon ko ci waa àjjana, mu daal def lu baax bokk ca waa àjjana. Nga xam ne ak mujj rek am solo, te kenn ku ne ak mujjam Yàlla rëddoon na ko, te lam rëddoon dara du ca soppiku. Ku xamul ak mujjam kon wërta defe ne gën na kenn mbaa tane na kenn.